Ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëm Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Waaye noonu la ko ñaanal tamit sunu wajur Sëriñ Moustapha Fall Ndiarème, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, jërë ngeen jëf. Xanaa di am mbégte loolu nag ci teewaay bi. Xëy na doonte lot nañ ci waxit, waaye nag mënta ñàkk ñu sante kàddu. Waaw, di wax ne moom bis bi moom daal bis boo xam ne bisum mbégte la, bisum njariñ la, bisum ndimbal la. Ndax ku ne xam ne weeru koor weeru Cheikh Ibra la. Saa ñu ko tuddee rek xel yëpp dem Cheikh Ibra. Mu doon weer woo xam ne weeram la moom. Ñu ci ànd nag mbokki taalibe yëpp rek di ci liggéey liggéey yu am solo. Buntu kër boo dem ci kër Cheikh Ibra Fall rek nii leen koy defee, di togg ay togg yu am solo yu sell, di ko jébbal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan saa borom ñu yàgg ko fekkee. Defoon nañ ko daaw, fekk ko ren. Kon dañu ñaan saa borom ñu yàgg ko fekke lool te kenn bañ a manqué. Tey di ñaan sa borom defal ñu ay xéewal, ndax ab Baay Faal moom loolu rek moo ko jikk, mooy jekku ndigal, jekku njël. Li nga wax nag dafa am solo, mooy ak Baay Faal. Baay Faal nag xëy na ñu bëri dañ ko xaw a umpale, xëy na bañ ñu ko sax, waaye umpale fi am. Waaye képp koo xamante ne bi mos nga ko di li nga xam ne Cheikh Ibra moom yàlla kese la, ndax loolu rek la ñuy dund, mooy jëf, tudd yàlla ak nekk ci li nga xamante ne mooy li sëriñ bi digle, daal di moytu tere yi. Ci alxuraan ka li muy bëri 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 lépp loolu rek la, digle ak tere rek la. Kon dañu fexe ba lépp lu sëñ bi digle nañ ca nekk, waaye lépp loo xamante ni dañ koy tere buñ ca kenn fekk. Waaw nag di sant nag taalibe yi, ndax it lépp ñooma, ndax kër goo fi dem rek muy kër kilifa, ah boo ne sëriñ ba jàmbaar la, xamal ne taalibe yi ñoo ko ñooy jàmbaar. Ndax taalibe yi moom lu nekk ci kër yi la ko si El Hadj Baar waxoon rek, lu fi nekk rek, lu nekk ci kër yi rek ñoom la. Kon dañuy sant ñoom bu baax na, ak di sant nag sama rakk yi xam ñoo laa bokkul sëriñ bi, ñu ànd ak man ci liggéey bi. Te du ko defee tamit nan ko na mu waree. Ku mu ci gisul ba waxtu dem doo koy jot foo mën a nekk, loo jàpp dañ ko bàyyi, ñëw ñu dem ci doog ba jébbale ko ba ñëwaat.